Affaire boobu ñëw ba ci baayam, ñëw ba ci moom, day demaat ba ci ay sëtaat ak sëtaat. Kon nag ñun mënuñu lu dul sàkku ci moom ñaar. Nit ku baax la, ku disponible la, kuy woyof, jël alalam di ko lan la mënoon na jël alalam confisqué ko, seeti ku gën a jege ba ci ñun ñii daf ñuy defal. Ñun am nañ dal de, attention, man am naa dal de, mais tey même léegi ci ant bi gis na ma dama woote fi ma daan dal, tey maa ngi fii. Ndax baaxam ak disponibilité am ak yiiwam ak teeyam. Man de wax dëgg Yàlla, man de mënuma ko fay. Ñun ñi équipe bu Anta ak ay baayam ak yaayam, vraiment man de lu nit wax ci moom, ah, il faut man ma am lu ma ci sànni, parce que dafa am lu ma gis ni may gis ne intellectuel laa de. Man damay xalaat, man damay du wax naa ko biir si guddi, damay xalaat. Damaa jàng nag ba ñor seulement nag Yàlla mooy may, mooy xañ, mais man bu ma la xoolee nga xam exactement ba nit dofuma, jaayuma, xam naa bu baax kii ban genre nit la. Xam naa ne am na may daal, may daal am na may, te ñun tam ñu ngi sàkku ci moom mu ñuy ñaanal.
Mu ñuy ñaanal rek, waaw waaw, bilaay.
Yàlla na ko fi suñu borom bi saxal. Lu mu def ren bu déwénee Yàlla na ko suñu borom bi ak barke maamam mu yokk si barke Sëñ Tuuba.
Ay waay, amiin waay.
Te dina am incha Allah.
Mu ko la ma waxoon sama papa ma pende, ma ne ko sëñ daam moo mën ci géwél, dina la ñaanal, dina la ñaagal.
Waaw.
Waaw, kon ñun géwél moom dañ koy tiitaroo barke borom Tuubaa Mbàkke. Moo ko dana ñaanal, dana ñaagal. Waaw, kon nag moom tubaarkàlla saa yow daal ñu ngi lay ñaanal daal, loo mën yal na nga mën déwén lu ko ci barke sëñ Tuubaa Yal na nga dund bay gaare ay oto yi oto yi oto.
Wallaay dina ko de suñu borom bi dina ko
Sama yoon yi bi ma ñëwee, sama yoon bi paase bi ma ñëwee, yor ma sama oto benn yoon, sama oto moo ko moom laa yor. Waan saa bu xëyee su ma woowee daa man dama kontaan, oto bi yor sama oto dama kontaan.
Bi nga dem Banjul bi ñu yoroon.
Waaw, ah, xoolal maam Thierno bi da su ma Ibrahima naa du ma ko jël, ndax xam naa ne ma du ma ko wuyu sax.
Wallaay dëgg la.
Ndax maanaam saa bu ma woowee li muy wax mooy kon damaa kontaan ci oto bi, dama cee kontaan. Waaw, waaw, man suñu jàmbaar. Daa te loolu tamit ma def muy lu ma neex.
Wallaay dëgg la.
Nga mën naa comme nga xam ne Yàlla bon naa ñoo xam ne ku ne mën naa fa dem jël fa.
Wallaay dëgg la.
Waaw, yor ko ñoo xam ne sama taal bi moo ma dàq lépp.
Dëgg la.
Waaw, muy ko baax a baax. Te waajuram la ma waxoon ci moom rek, bi mu ci ñëw di ma jëmbal. Dama faa ñu mën a maa bëgg Ibrahima bu ko réer, ma ne ko ndax la mën a daa bëgg foo ko toll di ko sax di ko laaj. Ndax am boo xam naa loo boo ko day boo ko day gën a jaay. Te boobu moom kese am na ñaar ay rek bu may magam yëpp.
Ah, waaye fi mu ne tuxuwaat na de, ñu ngi bëgg lu Boo demee ni fa laa jëmal direct.
Moom mi. Nii bu baax day ñëw.
Boo ñëwee ba ci maison de la Maa ngi jëmal ci sa
lay ñëw. Waaw.
Palais de la Culture.
Palais, waaw.
Pavé bi ñu jàkkaarloo.
Boo ñëwee, waaw, voilà, boo ñëwee Merci beaucoup.
Mooy télé pavé.
Boo ñëwee ba ci kii palais de la culture, xam am na benn télé foofu.
Waaw, pavé bi ñu jàkkaarloo.
Waaw, xam nga am na courant jaay foofu yàqu Apollo. Apollo.
Kii ay nijaay maam Thierno mi la.
Léegi première.